الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah, sayyidil awwalin wal axirina, sayyidina Muhammadin ibn Abdallah, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel si jamono ji, si barab bi, waaye it si xadara bi nga xam ne mooy xadara Mawlana Cheikh Ibrahim fii si Medina Baye. Di ndokkeel waa Sénégal ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci àdduna bi à travers Nasiru TV ak Mbour FM TV, ñu koy topp si direct ak ci internet bi yëpp. Ñi ngi leen di ndokkeel ci bisu gàmmu gi, waaye ci kër imam Mohamed Niass ibn Cheikh Omar Niass radiyallahu anhu, waaye fii si Medina Baye. Jotaay bii nag jotaay sant Yàlla la, mu nekk jotaay boo xam ne léegi mu jege 20 at su waxtu wi, jamono ju ne ñu koy amal si wetu sëriñ bi, waaye si wetu ay magam ak ay rakkam yëpp, nga xam ne doomu sëriñ bi la, Alaaji Umar Ñas xarit, nga xam ne jamono bu ne ñu ngi koy teewlu, ñëw jàng burda bi, mu dénkante ak mbokk taalibe yi, waaye joxe message am bi nga xam ne mi ngi koy jox waa réew mi yëpp, muy message bu am solo, di message yóbbal, nga xam ne képp ku fi teew, soo ko dégloo di nga am loo yóbbaale ba déwén. Kon nag ginnaaw loolu, ñuy tatagal mboolem gan yi nga xam ne ñi ngi jóge ci réew yi fasantikoo yi ci Afrique. Waa Nigeria gis nañ leen, gis nga surafaaw yi ñëw nañ, waa Mauritanie, waa Gambie ñu ngi fi, waaye it gox yi fasantikoo ci Sénégal, nit ñi bàyyeeko fu ne, jóge ba Casamance, ginnaaw waa Gambie it lim nañ leen. Ñoom ñëpp ñi ngi teew àndoog sëriñ bi ci jotaay bi nga xam ne jotaay ngëneel la, jotaayu sant Yàlla la. Kon ñu teewlu sëriñ bi tàmbale burda bi. Ginnaaw loolu it mu jàllale message am, def discours, ñaanal mbokki taalibe yi ñu am lu ñu yóbbaale ba déwén. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabil karim wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di ndokkeel beneen yoon ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci ndokkeel bi suñu sëriñ mi nga xam ne moo ndokkeel boppam, wax ne: haniyan li Ibrahima laa hilaaluhu hilaalul bada li naadirina jamaaluhu. Ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci bayti bi, di ndokkeel alxalifa al muazzam Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, di ndokkeel imam al akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk pay bi, di ndokkeel xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp, di ndokkeel Sénégal, di ndokkeel Afrique, di ndokkeel àdduna yëpp ci juddu ki nga xam ne moo ñëw beesalaat àdduna. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ndokkeel suñu waajur, suñu xarit Cheikh Ababacar Bayawo, xalifa Baye ci Eloria, mi ngi toog ak ñun. Di ndokkeel Shurafa yi, suñu papa ka ñu ngi koy ndokkeel, Alhaji Ibrahima, di ndokkeel gan yi nga xam ne ñoo jógee Dakar, monsieur le maire ak ñi mu àndat, ak ñi nga xam ne ñu ngi toog ci jotaay bi yëpp. Seyda Oumou, ñu ngi leen ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu teewee bés bi ay at yu bëree bëree bëri, te Yàlla nangu suñuy jaamu Yàlla. Di ndokkeel kilifay diine ak kilifa aada yi, di ndokkeel suñ président Mouhamadul Macky Sall mi nga xam ne moom la Yàlla def moo amee signature réew mi, moom la Yàlla teg suñ kanam, mooy mi nga xam ne mooy waajur Sénégal yëpp. Tey benn signature moo am ci réew mi, moo ko yore. Loolu la Yàlla def, nangu nañ ko, ñu ngi koy ndokkeel.
Képp koo xam ne da ngaa bëgg nuyu Sénégalais yi tey, boo ko joxee loxo, jox nga Sénégal yëpp loxo. Kon ñu ngi jël suñ nuyoo ak suñu ziyaara ci gouvernement bi yëpp di ko teg ci loxoom, di ñaan Yàlla, Yàlla may leen ndam, may leen tawfiix, may leen xel, may leen jub, may leen mujj bu rafet, may leen ñu am ndam ci kanam Sénégalais yi, waaye ñu am ndam ci kanam Afrique, waaye ñu am yërmaane boo xam ne Yàlla wax na ko ci Alquran ne fa bima rahmati min Allahi linta lahum. Yërmaane boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wax ko ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Yàlla Yàlla may leen ko, Yàlla Yàlla may leen ñu màng Sénégal jëmee ko ci nu mu gën a baaxee. Yàlla Yàlla may leen xam-xami Sénégal yokkoo ci ñoom. Yàlla Yàlla may leen koom-koomi Sénégal yokkoo ci ñoom. Yàlla Yàlla may leen sécurité Sénégal yokkoo ci ñoom. Yàlla Yàlla may leen personnalité Sénégal yokkoo ci ñoom. Yàlla bu leen Yàlla gàcceel. Di ndokkeel bu baax ci teraanga yi nga xam ne def nañ ko ci gàmmu gi ak ndimbal yi yëpp. Ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla fay leen, dafa leen ndam, dafa leen tawfiix. Ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñëw nañ yëpp ci gàmmu gi, jógee ci aalam bi ñëw, min Nigeria wa min Ghana wa min Mauritania wa min kulli anhaa'il aalam. Lu tax ngeen ñëw? Ñëw nañ ngir màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Benn secret moo ne ci gàmmu, mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa màgg, ku ko màggal Yàlla màggal la. Képp koo xam ne da ngaa bëgg sa mbir màgg, am nga occasion, mooy bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo ko màggalee, Yàlla màggal sa mbir. Lu tax nag nit ñi di jógee ay Nigeria, ay Ghana, ay Amérique di ko defee si Medina? Dañoo wax ne lu nekk rek am na fu mu gën a gaawee. Léegoo-léeg boo jëndee oto, ñu ne la demal Amérique parce que prix bi fa la gën a yombee, ndax fa la gën a baaxee, fa lañ koy defaree. Waaye ci cadre yi nangu ñaan ak lijaaba ci Medina Baye, amuñ beneen barab buñ gën a óolu Medina Baye ci nangu ñaan, ndax sëriñ bi amul benn tur Yàlla lu may liggéey na ko fi, amul benn tagg bu rafet ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam lu may tagg na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla nangul ko. Amul benn bachaayir boo xam ne Yàlla mas na koo bégal nit ñu baax ñi lu may Yàlla bégal na ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Mawlana Cheikh Ibrahima fii ci Medina Baye. Moo tax barab la boo xam ne sooy sàkku ñaan moo gën a gaaw. Booy sàkku ñaan moo gën a gaaw, soo bëggee jege sa borom moo gën a gaaw. Kon looloo tax nag ngay gis adduna bi yëpp ne maa ngi dem gàmmu ji, waaye maa ngi dem fi nga xam ne su ma demee danaa fa fekk sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal lu dul moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal lu dul moom. Wax na moom Mawlana Cheikh ana bayti, wax na moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne su fekkee dañ ko posé woon benn question, question bi mooy lan? Ne ko kan nga bëgg, kan mooy sa xarit? Dafay wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, benn xarit laa am, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama lépp, mooy sama xëy, mooy sama tool, lépp loo xam ne am naa ko, jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na xam-xamam lépp nag bi ko Yàlla may, bi nga xam ne jàng na ko, mi ngi koy utiliser ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saqaafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihu imaam il Hashimi wa fadluhu. Kooku mooy suñu soppe bi, moom la shaayir bi wax ne habibu mahbubina barhama qaadimuhu qutbu zamani wa xaamidini maljaana. Baay wax na ci bayt yi ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qulubu jamii alxalqi axyaa bi nuurihi wa alsunum axyaa fa zakka wa allama. Bàyyil xel bayt yi, nee na xol yëpp ci àdduna bi ñi ngi dund, waaye ñi ngi dundee ci leeri yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen làmmiñ yi ñu waxee yëpp ñi ngi koy waxee, mën a waxee ci leeri yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne dundal na lan? Dundal na ay ruuxu, dundal na ay nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne zakka, laabal na lan? Laabal na ay xol yoo xam ne gëmuñu woon Yàlla, mu def ci ñoom nuuru laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa allama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy borom xam-xam bi nga xam ne moo gën a màgg, xamal na ay nit ñëpp. Moo tax Busayri wax ko ne ko wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi gëñ na ne fa wallahi laa tulfi li Ahmada thaniyan, ne ma moom Baay Ñas mi ngi gëñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ñaareel. Moo tax ñuy wax naan Yàlla maye mi jeexul, waaye am na boo xam ne bàyyi nee na jeex na. Mooy lan? Mooy nubuwa, parce que Alquran moo ko dëggal, moo ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi Wa xaatami nabiyina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ñëw tëj mboolem lettre yi, façon tëjin boo xam ne bokkut ak yu njëkk yi, parce que yu njëkk yi dañ daan tëj, waaye ba léegi caabi ji daf fay des, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw tëj bunt bi, roppi caabi ji. Bàyyi wax ba léegi ci bayteem ne: alayhi salaatullahi summa salaamuhu ma al ali wal asbil kirami dhawi nama. Mu ne: fa in tasaluuni an habibi wa sayyidi fa taa habibullahi mal xayru maa wa maa. Gis nga, maa wa maa ci grammaire arabe nee na du am te du am mukk. Bàyyi neen du ngeen ma fekk mukk may intéressé wu wala may topp wala may gëm wala may xool ci keneen koo xam ne du yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: fa taa habibullahi mal xayru maa wa maa, fa waffaqani, fa waqti wa saaati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama. Bàyyi nee na mujj naa sax nekk benn biddiw boo xam ne du ma fenk ndax tagg yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di nag lancé défi ne: fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Nee na ñi nga xam ne ñi ngi essayé pour jéem a rawanteeg man ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñi ngi essayé loo xam ne lu mënta nekk la, parce que bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ne nii kenn mënu maa dab ci bi bëgg googu. Nee na ci bayteem ne samay njaboot yëpp tuddee naa leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: kaman raama maskal badri yowman bi asbuin wa man raama awdal amsi yowman wa ay wama. Mu ne mi ngi mel ni ki nga xam ne dafay jéem a laal weer wi ci loxoom, mënta nekk. Bàyyi nee na ñi nga xam ne dañu maa bëgg a dab ci xam-xam bi ma am ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci mbëggeel gi nga xam ne moom laa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñooñu ñi ngi mel ni ñoo xam ne dañoo bëgg a laal weer wi, mënuñ ko. Mu ne wala mi ngi mel ni koo xam ne dafa bëgg démb ñëwaat. Xam nga démb la woon àjjuma, julli nañ ba pare. Bàyyi nee na ku bëgg nag beneen àjjuma ñëwaat boo xam ne day tolloog même date, même bés, loolu mënta nekk. Nee na ñi ma bëgg a dab man ci maqaama bi nga xam ne moom la mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam may. Xam nga waxi arab dafa xaw a compliqué. Bàyyi wax na ne ñi ma bëgg a dab ci mbëggeel gi, waaye ñi ma bëgg a dab ci maqaama bi nga xam ne, ñi ma bëgg a dab ci yére bi nga xam ne moom la mu sallallahu alayhi wasallam ñawal, nga xam ne man rek la ko ñawal, amatul beneen téer, amatul beneen piis. Mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a sol yére boobu nag, yaa ngi mel ni koo xam ne da ngaa bëgg indi démb, mënta ne. Bàyyi wax ci bayteem ne: fa aathartu xubbal Mustafa duna xayrihi walaw umma kalthumin walaw kaana Maryama. Nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek laa jeexal samay mbir yëpp, moom laa sopp, moom laa choisir, moom laa tànn. Nee na sama doom bi ñuy wax Umu Kalsoom ak Maryam sax, li ma leen di bëgg-bëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ma leen gënal, parce que xam na ne doom bu jigéen ak ni mu neexee ci xol ak bàyyi ni mu bëggee njaboot. Ñu ne bayti bii bi ko bàyyi di wax, ñoom ñaar ñu ci peggam, wala indi na misaal buy wane ne sama njaboot gi ma jur sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma leen gënal. Bàyyi ne ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nga mooy ki nga xam ne la junj na rek niir wi mu daal di taw. Xam nga bàyyi leeral na ko ci ay bayteem yoo xam ne moom lay mawlidee: wa abyadu yustasqal ghamaam bi wajhihi simaalul yataamae ismatu lil araami. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj na niir bi rek mu taw, di taw, di taw ba ci yàgg, gaa yi ñëw na ko taw bi bëri na, indil nañu problème. Mu ñaanaat ne xawaalayna laa alayna, Yàlla daal di dindi taw bi yóbbu ko feneen. Kooku mooy sang mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne juddu na ci Makka, juddu boo xam ne doomu aadama mosu koo juddu. Yàlla tànnal ko ay baay, tànnal ko ay yaay. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax ne: nasabun fuddilu kiraman wa kullun muhsinun la musaafihu bi tawaali. Nee na gañe gu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee, soo ko xoolee yëpp ay maamam, amul benn caaxaankat bu ci mas a nekk. Nasabun fuddilu kiraman, Yàlla wax ko ne ko: wa taqallubuka fi saajidina, man maa lay wëndeel ci ndigg ñi nga xam ne dañoo mas di sujood. Kuy jaamu xërëm masulaa jur, kuy def lu ñaaw masulaa jur, caaxaankat masulaa jur. Maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp bàyyi tëgg na leen ba ci Adnaan, ba ci yonent Yàlla Ibrahim, ñoo ñëpp ay tànneef lañu woon. Kon nag kooku la ñuy ndokkeel, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko beneen yoon bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ci barke bi nga xam ne barab bi nga xam ne moo lañ ko defee. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi ni soxla, Yàlla na Yàlla faj ko. Képp ku feebar, Yàlla na Yàlla saafara la. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe, yow yaa xam jafe-jafe bi, Yàlla na ko Yàlla dindi bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa an tajalana min kulli amrin farajan wa makhrajan. Ya azim al kawni, kun kullana fi bughyatina li qawlika ashya'i kun fayakun, bi qawlika al ashya'i kun fayakun, bi qawlika al ashya'i kun fayakun. Allahumma ihfaz baladana Sénégal اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة، وسلام في هذا المولود، وسلام في هذا المكان، وسلام يا سلام، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
إله إلا الله، لا إله إلا الله. صلاة على إمام البرايا، ثم آل وصحب آل القبول. أفخ مانا بتيبة يا خليل، بقروب دموع وعلى الخليل. بين فست وسان جدا بواكي يا مسني، حافرا ساهي كل قاج نزيل. صلى الله عليه وسلم. أما جتاها مد القديم نسيل، وكفى بالمجد القديم نسيل. الله فنفسي الفاتن انت بريا تربة البدر والملاس الجليل. ثم أيوب يوسف ثم إسماعيل نار النجاة من سرجليل. Baay Ñas ne laa fa nafsi الفاتن انت بريا تربة البدر والملاس الجليل. Baay ne وحبيب الله جليل قديما من هنا لن كمال كل الكميل. أثار زيوان سيفا وصار سراجا، وكتكسر كل سير القليل ما يفيد تكسر آيات تاها لن تنا ألف الكل من سر جليل. السلام عليك عليك والسلام. Baay ne السلام عليك يا عين عقلتي تتجلى من أورسواقا. السلام عليك وعلى ولد الآدم ولا فخرا. السلام عليك عليك والسلام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Baay Barhama, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Baay Barhama, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
Imam Hasan Cissé, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا
Sëñ Maodo Niass, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إله إلا الله، لا إله
Baay Barhama, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
Cheikh Mohamed Niass, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا
Imam Hasan, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا
Imam Hasan, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا
Cheikh Mahi Cissé, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وصلى الله ما دام
Sibadi zati barhama.
وصلى الله ما دام
Sibadi zati barhama.
على الأصول أصول منا بني عدنان برهام.
لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
Cheikh Mohamed Niass, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. لا إله إلا Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Baay Barhama, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha
Imam Hasan, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Sëñ Modou Niass, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Baay Barhama, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Cheikh Mohamed Niass, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha
Cheikh Mohamed Niass, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha
illallah. Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha
illallah. Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Imam Hasan, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Imam Hasan, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Cheikh Mahi Cissé, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha
illallah. Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha.
Cheikh Niass, ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah. Ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah.
Mbokki internet Nassirou TV, comme ni ngeen ko gisee rek, imam Mouhamed Niass daal dinay amal gàmmoom fii ci këram, waaye tamit moom mi la di PDG Nassirou TV daal dinay def ñaan bi nga xamante ne si rek moom moo am solo. Ñun ñaan Yàlla rek di ko fekkee ay ati at. Ginnaaw rek bi ñu defee li nga xamante ne si rek moom moo di ñaan boobee, moom imam Mouhamed Niass daal dinay wax rek mbokki taalibe yi ñu daal di gën a jaamu Yàlla, waaye tamit daal di gën a juboo, gën a boole xol yi, ndax lépp rek mooy jàmm, te Yàlla mi nga xamante ne si moom mooy maye jàmm, Yàlla nañu ko Yàlla may. Ba tey rek ci biir kër imam Mouhamed Niass rek ñu ngi fi amal di dalal yenn gan yu bëri yoo xamante ne si rek seet si nañ imam, waaye tamit dalal yenn sëriñ su baax yi. Dinañ fi jëlaat tamit li nga xamante ne si rek moom moo di ay imam.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني.